Bëgg a dee. Abdou Lahad Ndiaye mel ni ku àdduna dab, mel ni nit ku mës a xiif ci sa àdduna junniy at, ñu jël lekk jox la ne la am lekkal, ngay di jaay affaire nit ñi ay playboy, dem takk say verre, màcc say tuñ ba mu xonq, ñëw naan non laxaat laxaat coow li laxaat la, xaaral leen gàmmu gi. Yow yaa ngi yéene nit ñi sax ay faatu, yow yaa ngi ci ay yoo xamante ni kenn xamul. Am gis nga àddina lépp du xel, mais li ci ëpp xel la. Yow bi nit ñi di faatu, nit ñaa ngi génn àdduna, ku la tàllal benn benn caméra nga ne ko yii taxawal, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci ay dëj, bul nekk fii di ma filmer. Waaye yow yaa ko tey yor sa benn palaat di def nii, di servi, di dox, di ñangañ ñangañi. Alal moo la dab, alal boo ko xamul mu dab la, problème la. Koo xamante ni dama Yàlla jéggal, maa ngi dégg sax ñu naan Touba yaa ngi fa doon tabax kër goo xam ne ay at a ngi nii mënut a pare, dañ laa jox ministère bi rek mu pare. Dégg naa Cheikh Bara Ndiaye di ko wax. Ngay nangi nangi di mel ne liñ la jox maanaam daf laa jomb, nga dem jël benn waay def ko sa géwélu juddu, mu topp ci sa ginnaaw naan nder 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 nder. Esprit, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. Dogo, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Et après ngeen bëgg nit ñi respecter institution yu Sénégal. Yenn ministres yi boo leen gisee sax da ngay am gàcce. Man am na benn extrait bu ñu ma envoyé Magal Touba daaw, Magal Touba bi El Malick Ndiaye nekk ministre des transports. Mais bu communique, booy déglu communication am rek, da ngay xam ne fii li fi jóge ak li fi ñëw comme Yàlla ak Yàlla du sax benn. Da ngay sax ruus. Ay nit ñoo xam ne mënuñ sax wax ci kanamu mbooloo, ay toj-toj kese la ñuy wax. Xam nga ne bu nga demee jëli Juuf Làmbaay, nga xam ne àdduna mooy loolu. Jaañ mu ne xaaral ma désabonné. Kan moo la waxoon nga abonné ci man? Kan moo la ko waxoon? Dama laa fekkoon seen kër ci sa wetu ndey ak sa wetu baay, ma ne la kay abonné ci man, nga naa ma ma désabonné. Loo fiy def ba ngay ñëw koo tàggu nga ne da ngay désabonné? Waaye yow faal laakara génnal foofu. Dégg da ngay woowaale sa ndey ak sa baay, bu fekkee dañ fay abonné waale ñu génne waale ko. Dama laa xamoon musu, billaahi maa ngi lay soog a gis sax ngay commentaire, dama koo yëgoon. Hay mu naan hay jàmm. Waaw yow su ma rusutoon, su ma rusutoon, su ma rusutoon Yàlla ma wax la li saalum saalum yoo faa lay xonqal de ci biti, nga naan ma fii la xari jaar. Muy yéen ki wér na. Yow say nag naan si ne kan moom dama laa tàgg woon ne la kay nga abonné fii, loo fiy def? Man musuma laa gis. Dama si jaaraale sax lancé ci benn message. Live bii fii compte bii compte Ousmane Sonko la. Lu ko neex lañ fiy dégg, lu ko neex lañ fiy wax. Na leer, ku abonné woon ci man génnal, dindil ba mu set wecc. Yow man damay lekk abonné car masha Allah, alhamdulilah, toll naa ni ma war a toll. Abonné daf may dundal, waaye génnal fii nga naan ah yow yaa ñàkk yow waaye loolu loo ciy wax sax da ngay wax ah xaaral kii kat suivre tuma ko, xaaral ma désabonné. Dama laa mos a woo man kay, ku bokk ci Ousmane laa woo, ku bokkul ci Ousmane génnal. Wax dëgg Yàlla ñu delluwaat ci li ñu ne ah yow yàq nga li ma doon wax yépp, ku soof nga billaahi. Ah ko bokkul dara nooy abonné sax ci moom. Ah yow xaw ma Mouhamadou Mountakha Kane jaru ngay neexalaate naan Sonko rek. Ah mité naa la yow moom, loo bind mu mité la yow tamit. Voilà, merci beaucoup Cheikh. Cheikh nee na abonné, dinaa la ko delloo incha allahu rabbi. Léegi patriote yi, gis nga diggante bii yéen bu leen ndamu de, du question dama leen ko wax pour jay leen, mais gis ngeen yii di xew nii, ci ngeen di xam ne yéen da ngeen a yoroon armée boo xamante ni képp kuy dox ci réew mi ñan na Yàlla yor ko. Damaa dégg laa sana gaañi saaxo xawma mu ne réew mi léegi neexatul wax, même Mamadou Dianté wax na ko, mu ne ñaari baat ngay wax rek ñu génn dal ci sa kaw. Kon yéen adduna bi yëpp ñu ngi leen di sóoraale. Gis ngeen doole jooju, yàgg naa leen ko wax, yéen la ko Yàlla may, téye leen ko, ngeen xam nan ngeen koy gérer. Polémique bi judd ci diggante ba ci ministre bi Dianté, bu doon ci Pastef ñu ngi woon ci gouvernement bi, défendre nañ loolu ak lu mu leen mën a coûter nag baax na.
Mais dinañ ko défendre, xeexal la ba bu doon diis ci yow dina oyof ci yow. Loolu mooy gor, loolu mooy wàllu gor. Pastef musuma gis parti bu mel ni ñoom ci biir réew mi, te gëmu ma ne dina amati ci biir réew mi. Moo tax ku leen ñàkk, billahi faw mu feeñ. Kon jërëjëf, gàcce ngalaama yéen. Waa ji nag bàyyi leen ko muy souffrir souffrir, nekk ci li mu nekk moom ak ay ministre am, ngeen continuer nekk ci li ngeen nekk. Léegi nag sama message ci Abdou Lahad Ndiaye balaa may dem ci Diouf Lambaye, parce que am na leneen lu ñu war a waxtaanee lu jëm ci wàllu fële ca diggante Jolof ak Louga, diggante Linguère ak Louga. Mais dama leen di wax rek Abdou Lahad Ndiaye ak ay mbokkam. Abdou Lahad, Touba Mbacké gée nga nekk yow, après benn instant bi sax ñun sénégalais yi dañuy wax ne xawma li nga nekkee yabeel la, xawma lan la doon. Yow transport lañ la dénk, képp kuy sénégalais war ci xaj. Mais yow dangaa dem Touba Mbacké, kër sëriñ bu nekk nga defa naam daraame. Sénégal am na yeneen këri kilifa diine ci biir réew mi. Yow ministre de la République nga, doo ministre benn dëkk, donte am nga foo bokk yow, wante nekkul ne dañ laa fal pour nga dem Touba kese di dugg ci kilifa yi. Sénégal dafa rëy, jàngu baa ngi fi, lépp a ngi fi. Bu dee nag léegi dañ la war a def affaire religieux, dañuy dindi transport bi ñu jox ko keneen, ñu def la affaire religieux, nga wër kër kilifa yépp ci biir réew mi. Mais yaa bul jaxase réew mi. Réew mi dafa am ay réalité, respecteel waa réew mi. Te sa affaire playboy yooyu nga dindi ko ci sa bopp bi. Alal, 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 alalu àdduna bu fekkee daf la dab, xaw la dofloo, ngay takk say verre di melastiku. Diouf Lambaye topp ci sa ginnaaw, moom nga xamante ni na ma Yàlla jéggal, moom nga xam ne ay maamam dañ leen doon topp ba léegi di leen jox ay addiya. Barki Dembo Njaay maa ngi gis vidéo bu gën a ñaaw ci àdduna, kër xalifa baayam fële ca Lambaye, poto lampe courant yi daanu ci kaw miir bi, courant baa ngi traversé ci buntu kër gi, ci miir bi fi ngay génnee fële ca Bawol ca Lambaye. Xam nga loolu dafa ñaaw sax. Yow taloo loolu, nga dem topp benn ministre guddeeg bëccëg di ko sambay mbayaat. Léegi nag dafa am benn vidéo bu ma leen di indi rek ci Diouf Lambaye, parce que moom ay affaire am mooy loolu. Parce que man góor buy topp di dunguru moom, yaakaar li ngay dundalee sa njaboot nga yaakaar ko ci góor comme yow, ko góor googu moom torox tànd ñeel na ko. Mais may leen ma tuuti ma indi leen benn vaaram kese, après ñu continuer, parce que am na lu bari lu ñu war a wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp, te maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di màggal. May leen ma tuuti rek.
Ni muy jëfe ak ni muy
Déglu leen ko.
Sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Te it képp ku xool président Ousmane Sonko ni muy jëfe ak ni muy doxee, boo boolee waxi tayam ak jëfi tayam ak boo boolee waxi démbam ak jëfi tayam, jàppal day méngoo. La preuve mooy politicien bi nga xam ne kenn mosu koo sens koo mën a doon boo ñëwee ci biiram, parce que am na ay politiciens yoo xam ne doon nañ politique ci yeneen leaders yi mel neneen, mu leen di épingler genre, mais bu ñëwee ba ci wetu Ousmane Sonko, Sonko da leen a soppi. Te loolu mooy nit. Soo gisee le président Diomaye keroog li ma doon wax ba gars yi di ko challenge lu bëree bëri, soo gisee ñu ne Sonko rek képp dong lii xew da koo wone, ndax biir na leen ne Sonko bu fekkoon mooy président, ñii gars yi def jël Bassirou Diomaye dugal ci seen biir, mel ni lu ko xàjjale ak patriote yi.
Yaru ki mooy ki baax.
Waaw, ndax nga xam ne dañu mel ni lu ko soppi. Ngeen jéggal ma ci wax ji. Loolu loo doo taxoon ñu ne Sonko képp dong, parce que leer na leen ne Sonko bu doonoon président lii xew du xew. Waaye nag bu fekkoon ne lii xew rek lañ bëggoon, jërutoon la mi ñu fiy jële Macky Sall.
Lan moo xew? Waaw, li xew mooy ñi fi nekkoon démb ak bërki démb, tey fi réew mi egsi ba dugg quatrième sous-sol, ñi ko fi indi suñ demee ba leen di mayaat doole wala ñu leen di mayaat yaakaar wala président bi fi nekk di leen woo di leen dugal ci coalition, ah loolu kat lu doy doy waar la. Te loolu dafa mel dañoo agressé bëgg-bëggu Sénégalais yi, ndax Macky Sall moo fi nekkoon ak Amadou Ba ne dañuy def continuité, Ousmane Sonko ñëw fi ne rupture, ñu bàyyi li ñu bàyyi Macky Sall nekkoon, bàyyi li Amadou Ba nekkoon, ñu ne léegi nañ jox Sonko. Bu fekkee nag président Bassirou Diomaye dafa ànd ak ñooñu nga xam ne Sénégalais yi dañ leen a wàcc woon, kon dafay mel ni maanaam volonté Sénégalais yi dañ ko bëgg a trahir. Te man bu ma sañoon président àndaat ak xelam, xam ne lii mu dëgmal du ci am ndam te du njëriñu réew mi. Wallahi wa rabbul kaaba, du ma parparloo, waaye en tant que analyste politique, en tant que patriote, en tant que sénégalais bu yàgg nekk ci politique, parce que da ngay xool ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, kenn ku ci nekk bi ñu ànd ak Sonko ba am nañ doxale, da ngay xool seen mucc, xool muccuk Sonko ba léegi Sonko ma nga fam nekk.
Jaay naa ku ko war di nga ko gis.
Non, maanaam lim, c'est-à-dire ku war dëgg di nga ko gis. Du jëmmi Ousmane Sonko ku ko war de, jëmmi Sonko mooy dëgg, parce que dafa taxaw ci dëgg.
Dëgg, waaw,
dëgg di nga ko gis. Ku war dëgg di nga ko gis, parce que tubaab yi doon sonal ak yenn buur yi ak yenn Naafeq yi nga xam ne jamono yi Sëñ Tuubaa dañ fi nekkoon di ko booleeg tubaab bi.
Ada Diop. Ziar naa la.
Seeni sët tey gisatoo leen, dañoo disparaître, dañ ne meng. Sëñ Tuubaa ngi fi, mag ñaa ngi fi, Baye Niass fi, Alaaji Maalik ngi fi, mag ñaa ngi fi. Ana ñi leen contrôle? Nee nañ menteñ ñoom ñi ngi fi, ñu leen seeni sët téye réew mi di jàngal nit ñi taalu yonent bi ñu koy continuer. Mais ana seeni adversaire ak seeni noon, fan lañ mujj? Dañoo gasax. Kon c'est-à-dire bu jëmmi Sonko, waaye jëmmi dëgg Sonko da cee taxaw. Moo tax ku ko war da ngay gis leneen lu dëgg, te ku ko trahir aussi da ngay trahir volonté sénégalais yi. Te amul benn sénégalais boo xam ne tey bëgg nga réew mi wala benn àndandoo boo xam ne président Sonko nga àndaloon bàyyi nga ko, doo ma indil personne.
Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amul.
Kon musiba am. Waay ah, léegi réew mi lañ ñuy wax nañu réew Bamba la, réew Maodo la, réew mu maam El Hadj Abdoulaye Niass la, ñu ñuy jaay valeur, jom, ngor, fulla ak fayda. Te ñi ñu bari ñi ñu koy jaay te jiitu ci kanam ñoom duñ ko wone, ndax alalu àdduna kese. Su alal taxawee ñu jaay seen ngor. Lan moo ko fi jar ci àdduna ak li nga wax yépp ci àdduna? Beneen vidéo bi dafa bañ a téléchargé wu parce que lien bi rek laa jëloon, mais moom mu ngi ciy wax ne man li ma wax yépp ci Ousmane Sonko, képp ku ma jubati di wax ci yow war ngaa ragal. Su ku ma àndalati ci politique war nga maa ragal. Man tey jii moo mën a taxaw ci mbooloo, mbooloo wër ko, muy wax Ousmane Sonko lu kenn xamul. Salaam, may ñu tuuti waaye ah dimbali ñu. Waa kër Macky Sall yi waxuñoo ak yéen, dañoo am problème bu ñuy réglé. Génnal foofu wala nga tàppote, dégg nga? Sarax ñu ngir Yàlla, nga soof nga trop. Lan waa baax na booy, lan moo ko fi jar ak li ngeen ñu digoon yépp ak li ngeen doon wax ci kanamu àdduna bi yépp? Après fii ngeen di mujjee quoi. Mais nag nañu yónni yàgg yàgg bawul dara, parce que sénégalais yi nelawatuñ. Gis nga ñun dañoo am jot rek, sama genre gii xam ne mënuñu ñàkk live. Bu ñu liveul, patriotes yi am na ñoo xam ne chaque jour dañuy xaar sa live, mais barki Nabil Moustapha jaratu ko, parce que sénégalais yi ñoom xam nañ lan moo xew ba pare tekki. Ida, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Sénégalais yi nelawuñ, dañoo tëdd sàngu mais nelawuñ. Koo fi laaj, Yàlla xam na ne du caaxaan. Xale bi am 3 ans, 4 ans ba 5 ans ba 6 ans, 7 ans, 8 ans, koo fi laaj kan moo fi wor ci réew mi, dina am kum la tuddal turam. Man nag tudduma turu kenn, comme que léegi dañuy tere loolu. Workat ci réew mi kenn du tudd, kenn du wax waxi workat. Xale boo fi laaj mu nekk tuut tànk, lu mu tuuti tuuti, soo ko laajee réew mi kan moo fi wor kii, mu ne la, mu tuddal la tur. Kii nee na ma yow tu es malade, mais da ngay li may wax ngay dindi, bul wax ci man, man waxal ci li may wax, loolu ngay dindi. Sama maam bi am 75 ans, am 90 ans, soo ko laajee réew mi kan moo fi wor, billaahi mu tuddal la tur. Loolu nag kenn du ci yóbbu nit police, kenn du ci yóbbu nit gendarmerie, kenn du ci yóbbu nit kenn. Koo fi laaj kan moo fi wor ci réew mi, dinañ la wax diw la. Te ba pare teg ci sax dafa am problème boo xamante ni yéen yéenay manqué respect ko jëmmu jooju, Que ñun bu ñu waxee workat rek, ngeen jël ko am ko ngeen ko askanele. Lu tax ngeen koy askanele nit? Te pourtant tudduñu nit. Ñun dañuy wax workat, yéen a koy jël directement dem adresse ko benn doomu aadama. Man de tudduma turu kenn, tafuma photo kenn ba ngeen di comprendre li may wax ci kan laa koy wax. Mais man bu ma nee workat, ngeen jël ko adressé ko nit, yéen a yàpp kooku, yéen a respecté wul kooku. Kon kay.